Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeena leen ci topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, bu leen fàtte di like vidéo bi, loolu dina si am solo. Pouce bleu. Ñu ñëw si vidéo bu ama am am solo bu mel ni que ne nag ki nga xam ne moo di Pape Sané, ñu ngi jot ay information yi que ne nag woolu nañ ko moom Pape Sané, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko. Di leen si ñëw def si ay révélation yu am am solo, ànd si ak Médoune Patriote mu daal koy amal. Ndax li mu wax dafa mel ni nag dafa gën a dugal gouvernement bi, waaye nag dafa gën a dugal ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax dafay wane ne dafa mel ni kon système bi nga xam ne moom lañ doon xeex ba léegi jugu fi, ñoo ngi fi. Ndax ministre boobee mu wax nag, bu fekkee ne ñoom ñoo ko fal, kon dafay gën di continuer système bi fi nekkoon. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Ñu teewlu kii di Médoune ak réaction bu am solo bi nga xam ne nag amal na ko si vidéo bi, mu nekk ay révélation yu pertinent.
Ni ma koy faral di waxee rek léeg-léeg, wala sax koy waxee noonu, mooy li ay di njàmbat. Lu ay di njàmbat mooy ñun ñëpp yëg nañ, defe naa barki démb xaw ma, en tout cas Pape Sané mu wax loo xam ne lu garaaw la, lu garaaw a garaaw la lool sax. Mooy lan? Dafa wax ne dafa am ministre boo xam ne dafa ànd ak, dafa jàppale benn waay joo xam ne homme d'affaires la. Tuddul tur wi, tuddul ministre bi, tuddul homme d'affaires bi. Waaye daal nee na amoon na ay blocage yoo xam ne dañ ko bloqué woon ci banque yi, ba mu dugal fa virement 8 milliards, gaa yi dagg 6 milliards ya. Defe naa su ma juumul ni mu ko waxee. Bi mu amee, mu ne ministre bi def intervento, daal di woote ca banque ba pour ñu delloo ko xaalis bi, dana am procès bu mu ko jox, su ko defee mu mën a fay banque ba. Muy wax joo xam ne defe naa mooy coow fan yii ci Sénégal, muy lu rëy rek, ndax lii la ñuy wax scandale du siècle, maanaam wala boog di procès, ndaxte li Pape Sané wax, bu fekkee lu am la, lu am la, lu jara leeral la, te soxla nañ ci ay leeral. Bu dee lu am la, lu garaaw la. Donte am na lu ma ci xaw a jaaxal ci wax ji. Li ma ci xaw a jaaxal mooy banque, yaakaar naa lu toll nay milliard mu jox la ko, yaakaar naa war nga am garantie. Am na coup téléphone nag moom, coup téléphone bu fekkee ne coup téléphone bi rek a tax ñu bàyyi ko, comme ni nga ko waxee, ministre bi moo ko def, bu fekkee loolu dëgg la, boo tax ma ne leen lu garaaw la, ndax li muy tekki mooy système bi ñu doon xeex génnul, ndeke kon mi ngi sunu biir. Waaye loolu duma ci mën a soreegu. Li tax mooy Pape Sané nee nañ woo nañ ko tey jii. Dama doon xalaat ne buñ ko woowul dañuy daal di tàmbali wax président Sonko, parce que liy jaadu muy procureur daal di autosaisir, woo ko, laaj ko mu indi dalil ci li mu wax, parce que wax na ne ku ko woo mu leeral, moom wax na ko. Comme nee na ku ko woo mu leeral, loolu dama ne woon incha Allah bu ci procureur bi waxut fan yii, li ñuy tàmbali wax muy wax ak directement président Sonko mi nga xam ne moo ñu jaay procès bi, pour mu wax ak état, pour mu wax ak comme na mu ko waxee woon. Defe daa wax ja, wax naa ne ba mu ko waxee gars yi dañ ko doon garaawul, mais du lu garaaw, dañoo xamul dara rek. Mooy wax ji mu waxoon ne saa su ma neexee wax sant ministre de la justice tii te muy dëgg. Xam ma ne la li ma doon xaar tey, bu fekkoon ne dégguma ba tey woo nañ ko, nun dañuy daal di def su niñ ko daan defee kala aada, wax ak président Sonko mu def nam ko waxee woon. Xam nga waxoon na ne bu ko neexee wax ministre de la justice, wax ak moom, wax na dëgg. Xam nga lu tax ministre de la justice moom Sonko mooy patron, mooy patron. Comme mooy patron nag, loolu moo waral it pour mën a doxal procès bi. Looloo waral biñ ne nañ ko yóbbu assemblée nationale, mu ne déedéet, day des nekk premier ministre, chefu ñoom ñëpp. Loolu it moo ñuy may bu fekkee kenn ci ay ndawam, parce que bu fekkoon ne assemblée nekk tey, bu kenn ci ministre defee dara, kenn du ci mën a woo Sonko, yoonam nekku ca, parce que chefu leen. Sonko mooy chef du gouvernement. Gannaaw moom la ñuy wax wazirul awal wala wazirul wuzara. Wazirul awal mooy premier ministre, wala ñu ne mooy chef ministre yi, moom mooy premier ministre. Loolu moo ñu may ñu ne Su fekkee ne kenn ci ay ndawam dañ ko tuumaal, te tuuma ju rëy la Pape Sané teg ci ñoom, muy loo xam ne kenn ci ñoom muccut, amul kenn koo ci mën a seete, parce que ay ministre am la wax. Te bi ñu ko laajee ndax mi, parce que mi ne ministre bu fekkoon ne da caa yem, ñu ne max ministre yi Macky Sall, waaye déedéet, daf ne ministre yi nga xam ne ñoo fi nekk nii, kon mooy ci ñu nguuru jub jubal jubanti ci président Diomaye Faye, président Diomaye saaxibul jalaala ak premier ministre Ousmane Sonko, ay ministre am la wax wax ji, la tuumaal wax ji. Ma ne bu fekkee nag ne ministre bi am na degré boobu, mooy wane ne système bi kon mi ngi suñ biir. Te loolu bu amee, wala iyaasu billah, wala iyaasu billah, ndax loolu moo fi nekkoon ci Sénégal démb ak bërki démb. Da daan am ci homme d'affaires yi, da daan am ci même ci sëriñ si, ci xalifa yi, borom daraja yi, ñëpp da ci daan am. Loolu waroon réew mi pour mu doxoon problème la woon. Da nga daan jàpp nit mu def jéyee ci tali bi, nga war ko jàpp, doo ko jàpp. Su ma ci nekk lu yéeme, lu yéeme, kilifa gu mag bu yàgg yàgg laa wax, te bu yàgg ba nag, xalifa bu mag sax, xalifa bu mag, benn oto boo xam ne pon la sëf, pon ba fees dell la ñu jàpp. Waa ji xamul nu muy def, mu ne sëriñ diwa ko moom, ab xalifa la. Ñu daal di woo diw ne quoi dañ fay jàpp benn oto bu sëf pon bu bari. Booba yàgg na li ma leen di wax. Ñu ne sëñ bi ci téléphone bi mu la ne maa ko moom, xamul sax waa ji, dégg naa ci nañ ko waxee. Ñu daal di bàyyi waa ji nekk nii bi mu coupé waa ji rek, téye téléphone bi rek mu coupé rek, mu ne ah sëriñ diwa kum pon, waaye teewul defal na ko intervention lu bari. Loolu lu xewul la ci dëkk bi. Na ma ko benn mbokk ma sa waxee temps yële passé, ne ma dafa am koo ci ma sa wax ne ko man sëriñ si ay avocat laa leen def, ay avocat mooy su ma amee problème ñu defal ma intervento. Loolu amoon na ci dëkk bi. Banque yu bëree bëri yu daanu, loolu moo leen daaneel. Lu leer laa leen di wax. Jiwu yi ñu daan leb, am na ci yenn borom turu yoo xam ne boo ko lebee da ngay daw làqu ci sëriñ. Xataa demoon na ba ci Senelec, ci courant bi am noonu ci yu mel noonu. Da ngay lakk lu baree baree bari bari, jékki-jékki war a fay, daw cim sëriñ. Am na ci at yee passé ba tey, at yee passé ba tey, loolu yàgg na. Am na koo xam ne mujjoon na, moom it mujjoon na nekk xalifa, donte ba muy def loolu nekkul xalifa, waaye ku ñu xamoon la, sëriñ bu ñu xamoon la, mujj na nekk xalifa, gaañu na léegi. Waaye jamono dafa am bis ñuy booba yàgg na ñuy wax rapport bu génn, ñu ci tudd aw turam ci Senelec, lu mu amee Senelec ci courant, xaalis baree baree bari. Ba ma ko déggee ndeysaan, ma def gëstu, ma ne waa loolu lu mën a nekk, sëriñ bi këram gi mu yor nan la mën a lakke courant bu tol noonu, loolu mënut a nekk. Di ci defi gëstu, di ci defi gëstu ba yàgg benn mbokk leeralal ma ne ma doo sëñ bi loolu lëkku ko lëkkaanu ko. Waaye ni muy demee mooy day am ay société ak boromi daraja yoo xam ne dañuy am facture yu baree bari courant, ñu war leen a couper, ñu daw ñëw ci sëñ bi, sëñ bi ñaanal leen. Suñu bàyyee ko ñu kooka mu continuer nag, sëñ bi loolu moo koy gàddu ndax moo ko kaarik te moom te muy lu dëgg te muy dëgg. Loolu amul na ci dëkk bi. Moo tax ma ne la bu fekkee benn ministre am na sañ-sañ, sañ-sañ laa wax, mën a jël téléphone am, benn homme d'affaires mu jëlal koy garanti, donte nee naa la dama ciy taxaw ndax loolu xaw na de tey di sama tey na sama xel, parce que wax naa la banque daawu liggéey noonu. Beneen biir ci mbirum banque par këyit lay doon, lu leer ci lañ daan liggéey. Waaye du tee ba tey wax naa ne système bi moom daana def lu mel noonu. Lu xóorkat yu baree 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 bare bari dañ daan làqu ci ay nit. Nit yooyu ñuy làqu borom daraja yoo xam ne kenn du leen tudd, xataa ba suuf suñuy sàcc noonu lay demee, lu ñuy séddoo noonu lay demee. Dañuy jël sëriñ bu mag daggal ko fa lu am solo, wala ñu dagg fa jàkk wala nangam wala nangam pour protéger ko seen bopp. Waaye di wax ne loolu nag bu fekkee ne ba tey am na ci nguur gi, li muy tekki mooy système bi kon mi ngi suñ biir. Te bu fekkee mi ngi suñ biir, am na ñu nekk suñ biir def loolu, lu garaaw la. Waaye lu mu ci man do incha allah, comme Pape Sané woo nañ ko, ñu ngi am yaakaar ne incha allahu daañ ko déglu mu leeral, mu leeral. Te ni ko ñëpp xamee, fañ koy woo suba moom bu demee nun mën naa am duñu wax, duñu wax. Te moom nee na ko moom wax, waaye ña koy woo di ko déglu amul droit nëbbu leen. Loolu moom defe naa code bi wax na ko, amul benn secret boo xam ne dañ ko may journaliste, amul, amul. Bu demee ci ñi koy déglu foofa amu fa, foofa bu àggee force dana wax ñi ko wax ñu xam ban ministre bi kana daal di ko ji. Bu fekkee am nañu jéem a dal ci moom ay sanction yoo xam ne yu metti nag, yoo xam ne day diis ba gën a diis sax ñi ñuy wax. Parce que damay wax ne kat bu fekkee jub jubal jubanti la ñu wax lépp, képp koo xam ne da ngaa jéem a dëngal projet wala nga def lu jubadi, dañoo war a dal sa kaw ci dalin woo xam ne wu méttee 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 méttee, woo xam ne da nga xam ne yow kat la Yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy say soxna meluñu ne yeneen soxna yi, te loolu mooy dëgg, ndaxte